Waaye baatub xidma tamit moom itam bokk na ci yi nga xamee ne moo composé xasida gi, comme ni nga ko waxee, wàccal kitaabati bu saarasin tuddam li mu taxal la ci surtout xadim, nga xam ne bayt yu bare bare la yoo xam ne war naa àgg ci 31 bayt yoo xam ne lépp xidma boobu mu tuddoon njëlbeenu xasida gi fi xidmatil am yi, moom itam xasida gi nga xam ne 31 bayt yoo xam ne yëpp ci xidma la ci tudd, comme ni ma caaloo xidmatan bilaa xuyub yaa alima sahibal xuyub. Wax ji may wax ci biir xasida def mu nekk liggéey boo xam ne amul ayib. Waaye boo xoolee baat yi nga xam ne moo composé xasida gi moom itam ñëw na ci biir xasida gi te fës ci lool. Bu dee nooru ak la ci aju, bu dee lafsu daar yi moom itam ñëw na ci xasida gi lu mat juróom-ñaari yoon. Wa sox li xëyri badrin wa ruuhi makaari xaddaarin yaa murihi wal taxiri makaari xaddaarin yaa kaafiya naarini wal xarin, ak wa sox bihi maka daarini li xëyri saati maal xarini, ak kafaytani makaari xaddaarini kafaytani aarini wa naarini wa habli saxaat daarini yaa man kafa xaarakat naarini yaa rabbana yaa xaaliqat daarini yaa man xamaani xanil xaarini. Moom itam yooyu ñëw na ci juróom-ñaari yoon la ñëw ci xasida gi. Bu dee baatu xaam yi moom itam ñëw na ci xasida gi ay yoon yu bare bari yoo xam ne daanaka mat na 12 jëm 13. Ni googu moom itam ñëw na ci juróom benn yoon, nga xam ne am na ci bay doo xam ne rek daanaka mën naa symboliser loolu, nga xam ne ci mujjantalu bay xasida gi la ko sëñ bi wax, nga xam ne yaakaar lu ci 20 bayit ak nga ci tegaat xasida ga jeex, mooy la mu wax ci biir naan yaa rabbana yaa xaaliqa daarini yaa man xamaani xañil xarini, nga xam ne daarini gi ak